Jàmm li ñuy ñaan fii ci Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi Dakar Instant, ñu ngi leen di bëggee, di leen jaajëfe bu baax a baax a baax, di amaat contentement di leen dalalaat fii ci Dakar Instant, di dalalaat beneen boroom xam-xam muy Serigne Khadim Lo Ndiaye, nekk fii ci HLM Raay bi. Serigne Khadim Lo, ma bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fii ci Dakar Instant.
Waaw koy, auzu billahi min sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wal asri inna al insana la fi usri illa lasina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibi, mbokki lislaam, biir réew ak bitim réew, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp te di leen yeewit baax a baax a baax.
Macha allah, Serigne Khadim, jërëjëf, nuyoo bi am na solo tubaarkàlla. Bala maa dugg ci waxtaan bi, mën nañ xam kan mooy Serigne Khadim Lo Ndiaye?
Waaw, taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul, dëkk Touba, waaye nag cosaanoo Kajoor, dëkk bu ñax ci li ma xam Mbaakol Mbartiñ, deqale Sëñ Mor Anta Sali, dëkk bañ ci gën a xamee muy Kër Matar Bint, fa laa juddoo, di sëtu ma Demba Kala Njaay mi nga xam ne boo duggoon tund woowu ma la wax, boo ne ku fi ëppoon xam-xam dañ naan la ma Demba Kala Njaay wala Mor Samba Lay. Te yaakaar naa Mor Samba Lay ci ma Demba Kala la jàng xam-xam, moo jur sama baay. Looloo waral may ñaan koo koy Sëriñ Xaadim Lo Njaay, dëkk Kajoor. Waaw, cosaanoo fa bokk, waaye dëkk Touba, nekk fii ci Ndakaaru nag, ak diggante Touba ak Ndakaaru rek. Na fi ne suba sax laa war a dem Touba ngir client yi ma fay xaar, incha allah.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Khadim Lo Ndiaye, présentation bi am na solo lool. Dañuy daal di tàbb ci waxtaan wi. Serigne Khadim Lo Ndiaye, dafa am loo xamante ni moo nekk ci réew mi, sëriñ si bari nañ fi. Ñii naan damay faj rab, ñii naan damay faj jinne, ñii naan damay faj siti, ñii naan damay yokki awra, ñii naan damay nangam, ñii naan damay nangam. Serigne Khadim, ma dégg ni Serigne Khadim moom aay na ci siti ak lasraar. Tey lasraar, naka nga ko gisee ci réew mi ak sëriñ si nga xam ne ñu ngi ci réew mi?
Waaw, moom day fi ne dafa dem ba boo ci yow mi dib sëriñ sax, bu fekkee da ngaa doon ak sëriñ, wëlbatiku jàngi ko fu nekk, góorgóorlu ba toog di ko def, di ci faj aajo, ay nit di la booleek nit. Man 100 nit bu ñëwee ci man, te 80 yëpp nit a leen booleek man. Loolu moom dara gënu koo wóor. Man kat diw nga ñaanal aajoom faju ba moom booleek yow. Man fi ne loolu laa gën a soxla, te moom wax dëgg bare naa ko. Léegi nag wax dëgg yàlla, kaw tali bi bari nay oto, waaye sëfoor si néew nañ.
Waaw,
Loolay problème bi. Xam nga oto moom bu gaaree rek, comme neex nga ñëw yéeg dawal. Waaye boo ne bari na oto lool, waaye sëfoor yi bariwuñ.
kaw tali bi bari
Sëriñ si tam bari nañ lool, waaye maanaam sëriñ yi moom, sëriñ si dëgg, sëriñ bi dëgg. Waaye li waaja naan xàmme naa sëriñ bi ak sëriñ si, kenn mënu maa nax. Sëriñ see bari, waaye sëriñ bi moom bariwut fi mu nekk nii. Sëriñ faaw nga doon ko. Doomi doom doomi doomi rakkal, doomi diw rakkal rek la. Doon doyut, ndax man ma Demba Kalaay sama maam. Sama yaay moo fi sutoon ci pitaaw. Man ma rab, ñun rab kese lañ ak ñaan. Waaye teewut dama koo jàngi. Daanaka sama dund lépp bu doon 30 at ak 20 yi moom def naa ko ci njàngum xam-xam ak lasaraar ak faj ak ñaan. Kon du rek donn. Ki nga xam ne nag moom dafa gis Sëriñ Xaadim Lo ñaanal benn waay, ñu ko Saliou Njongoloor wala nangam, xolam sedd, mu yëkkat oto may ma ko, ma koy dawal rek, nga daan ne oto bi war naa ko mën a dawal ci cëriñ gi, ndax cëriñ gi dox na. Yow xam nga ne moom doo doob sëriñ, ndax jàngi woo ko, doon noo ko fenn. Bu la nit yónnee sarax doo ko def. Bu la nit ñaan loo xamoo loo koy ñaanal. Man ñaata sëriñ ñoo ñëw ci man, ma leen defal ay mbir, ñu koy jox, ñu koy yóbbul keneen koo xam ne da leen a weexal xaalisam.
Sëriñ si.
Wallahi wal qur'aan asim, amuñ ca pexe. Ñu ñëw ne ma diw damaa weexal te li may waxal bari na, jàppal ma turam, defal ma ci léegi lii ma defal la. Ba ci jaar yi may liggéey, am na ñoo xam dama leen koy liggéeyal, ñu ko jox ñeneen nit, te man xam naa ci lépp. Ba ci seet, am na ci ñoo xam ne seeni client dëgg yi ñu fonk, man mii la ñu woo ma seet ko. Lu ma la ci wax moom du dañ.
Tarkalla.
Loolu moom àdduna nangul nañ ma ko seet. Dafa dem ba ñëpp nangul ma ko. Foo mën a ne ci àdduna nag, woo ma téléphone rek. Bu ma la seetalee danaa la wax ci yow lu la kenn musta wax, te li ma la wax kenn mënu ko dindi.
Maanaam téléphone rek
budul yàlla. Foo nekk rek, téléphone ak WhatsApp ak nga ñëw ba toog ak lépp. Seet moom bu la neexee boo génnee laajal waa tund wi. Kenn melu ci ne man moom, loolu moom lu ma leer la. Parce que sama yaay dañ ko ci doon rang, sama maam ji ma la doon wax, man àgg naa ci sax su ma romboon seetu oto, su ma ko xoolee mën naa la wax say mbir ci seetu bi. Waaw, seet moom lépp nu ne laa koy defee nu ne. Waaw, loolu moom lu wér la. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy ñaan lu yàlla nañu dajeek sëriñ si rek, loolu rek laay ñaan.
Amin yaa rabbi, ñi nga xam ne ñooy ñaan lu yàlla nañu dajeek sëriñ si, amin yaa rabbi. Waaye Sëriñ Khadim, bala maa sori ci waxtaan bi, dama am lu ma gis nga téye ko ci sa loxo, muy béjjén bu ndaw boobu.
Waaw, lii de moom bagage yi sëriñ la.
Ah.
Lii moom Waaw, lii moom bokkut ci bagage yi, lii moom
Xam nga man nag damaa xaw a sob. Ah, bi lii bagage Sëriñ Khadim.
Waaw, lii suñ bagage yi bopp moom. Waaw, lii moom mën naa koo tegaale nii sax. Moom na ma jege rek.
Ah, kon baax na.
Ndax mbiri rab daal la. Waaw, mbiri rab la, waaw.
Kon ñoo ko dégg noonu leer rek, kon béjjén bu ndaw bi bagage sëriñ, ay bagage yi boppam la. Waaye damay ñëw ci siti ak li nga siti ak li mu wund lépp, li mu làmboo.
Waaw, musibam naaru laahi la. Ndax siti dana créer hémorroïde, dana créer articulation yu am jafe-jafe, dana créer ñàkk a mën a am doom, dana créer néew kàttan.
Dana créer ci boppam nit ki sax gaaw a màggat te màggatam jotut. Nit da ngay gis ko xam ne bu yéeg ci état sax escalier du mën a yéeg. Bu doon daw di lang ci oto tey fekk oto bi taxawut du wàcc. Jigéen të am doom wala buy sëy jëkkëram du yëg dara ci bànneex. Wala góor gi tey su demoon ba war a fa mu war a yëgee bànneex daanaka du fa yëg dara. Wala lay génn ci moom tuuti lay doon, wala su génne tam day xormet. Yooyu yëpp siti da koy créer. Ndax jigéen yi biiram tàng lu fa dugg day lakk, loola du mën a former doom. Góor gi man doom tàng biiram tàng tamit lu génn day xormet, du mën a former doom. Te bànneex ba du am solo. Ndax góor, ñu baal ma ci wax ji, tey bu fekkee dafa ànd ak soxnaam ba war a yëg bànneex, maanaam la ne ci moom na muy fare te normal mooy waral bànneexam gën a bari. Fekkee loolu daa xormbet doon ndox na muy génnee gaaw du ci yëg dara. Loolu lépp siti da koy créer. Man nag moom dama ko mën a faj. Loolu moom Yàlla seere na ko, ndax tey Waaw, am na ko fi ñëw tey yëkkati xaalis jox ma, fajaloon naa ko bu yàgg.
Moom siti.
Moo ñëwaat ba fii tey ji mu yëkkatut lak lu takk jox ma ko, mënu ma ko wax. Ngir Yàlla ak jabaram la daloon ak moom. Jabar ji hémorroïde, moom siti. Ñoom ñaar ñëpp ma faj leen, suñu borom def ci jàmm. Ñu ñëwaat fii lañ jógee léegi tuuti nga fekk leen fi. Siti moom garab gi koy faj mi ngi nii.
Mooy mbuus yooyu nga yor.
Am na nag yeneen yu muy àndal sax moom. Waaye nag dañuy wanee gum lii rek, ndax gars yi dañoo gaaw. Waaye lii de su ma la ko joxee, bu ma yeboon sax jërul muy bari, ñetti takk yi rek laa lay jox.
Ñetti
takk yi 9 fan lay diire, mooy 9 jours. Boo koy naan tam moo ngay naanum ndox doo nga yem, saful dara, moo ndoxayam ngay naan di rempli. Ñetti takk yi doy na sëkk ak loola siti mën a sonal sonal sonal, jërul sax yokk leneen. Jërul ma lay jox 6 takk, ñett yi baax na. Boole ko yee ma koy booleel, insha Allahu dana set ci yow wecc ak fu mën a toll, donte nag 20 at la la dal. Boo jëlee ñett yi da nga wér. Siti moom ci côté siti kenn mënuma ci loolu moom maa la ko wax.
Léegi ci wàllum garab yi, ndax damay dégg saa ñenn ñu ne garab yi sunguf yi ni gars yi di joxe ñuy naan ak yi mooy waral yenn feebar yeeg yooyu.
Koo koy jox da nga koy wax lu leer. Garawaayu sunguf kenn du ko naan. Ndax fi mu nekk nii bu fekkoon te ne da ngaa xooj sunguf si, boo ko bàyyee 30 minutes da ngay daal di gis moom mu suub li nga xam ne moo di ndox mi. Cafka gi ñu ci soxla day yéeg ci ndox mi, nga gis ndox mi ni mu soppee ko. Waaye garawaay gi mi ngi ci taat wi. Garawaay day lakk, day fatt ay poumon. Baaxut ci rein. Bépp sëriñ bu lay naan loo garawaayu sunguf nee ko déedéet, xamoo, amoo xam-xam. Man lii ma lay jox da nga koy taaj. Sooy naan da nga yëkkati naan rek, tegaat ndànk, jël ndox def ci, tegaat noonu ba heure bi ma la waxaat. Su demee ba am 3 fan sàppi na, da ngay yëngal butéel bi set, tuur ba mu set wecc, nga defaat ndox mu bees tàq, defaat takk bu bees tàq. Garawaay moom du ma ko naan loo kenn. Même kàttan gi meew mi nga koy booleel yëpp da nga koy teg ba mu dal. Mais bu fekkente ne li saf dong nga naan, mun laa indil benn feebar. Ku la ko wax nee ko sëñ Xaadim ma ko wax.
Torkal loolu am na solo, am na loo corfati léegi. Muy néew kàttan.
Waaw.
Néew kàttan dafa sonal góor ñu bari, mën naa ne ci Sénégal, àdduna wërngal këpp, néew kàttan da leen a sonal. Sëñ Xaadim, naka la demee?
Bokk na ci nag maanaam fa mu bari mi tam ci la bokk, waaye nit ñi dañoo xamul ne fi ne di sëy lu bari sax bokkut ak li xañ nit kàttan. Nit sunu mag ya, na ma Yàlla jégal, dañ naan yoon ñeenti soxna. Fenn fu nekk ñu fay fanaan, am lu mat 30 doom ak nangam, dem ba war a faatu. Te duñ tële mukk. 80 at nga jox leen xale bu ndaw ñu am doom. Dara du leen jot, parce que lekk yu baax la woon, te ñun amatuñ lekk yu baax. Loolu ci la mbokk moom. Teel a foog itam, teel a xam jigéen, ak itam li gën a garaaw mooy di nekk ak jigéen, bàyyee ko say awra mu koy foyee. Na ma Yàlla jégal ci kàddu yi, dañoo bëgg a leeral rek. Ndax lii nii tooke la, xam ne lii ak lii bokkul. Tey lii mën nga ci téye sawara nii, jël ko teg ko ne wala yu mel na, waaye boo ko tegoon fii doo ko defati. Kon lii dafa ànd ak tooke. Soo amoon góom tey di ko ci laal, dañ naan la baal sa loxo bi ngay laal ci sa góom bi day gën a wunni, parce que daa am tooke lii. Suñ borom a ko liggéey noonu. Nga jox ko jigéen mu téye ko sa sàkkara, léegi siddit yooyu day raay. Mooy waral sax nga dem gis góor si sàkkaraam day def nii rek, du man dara, parce que siddit yi raay na ba pare. Wala soit kii hémorroïde jàpp wala siti, mu dellooy sidditam, awraam xaw a gàtt, mu jàpp ne kat moom awraam bi daa am ja fekk na gàttul, mais siddit yee delluwaat. Loolu traitement bi dañ la koy jox. Waaye néew kattan moom sëñ bi amul problème, ndax bu fekkee da nga doon fo lu bari, bu fekkee siti la, bu fekkee jimboo la, lu la ko mën a teg ci àdduna, boo ñëwee man su ma la joxee li ma lay jox, rawatina lii, kii moom boo ko naanee 30 minutes wala 25 minutes, yow sa bopp bay boo soo koy naan mu leeral la sa jege nga soxna. Mën ngaa nekk nag ba Italie di ko naan te jegoo sa soxna, waaye faaw nga yëg dara moom. Mais nag bu boobaa waaw da ngay fi nga toog moom da nga xam ne tey am nga loo naan. Waaye nag du la indi kereel benn problème. Mën nga koo naan te doo sëy ak jigéen. Waaye boo ko naanee butéel bi ba mu jeex, ànd ak sungu fi ma la koy booleel, bu soobee suñ borom Yàlla, boo néewoon kàttan 30 at, balaa mat 7 fan nga amaat kàttan gi nga yoroon.
Macha Allah.
Pelee nag loolu moom amu ci lu may sikki sàkk, te naan léegi gis ko léegi la, 30 minutes du ko mat bu soobee Yàlla.
Kon mën naa daal mooy jàbbet jàbbet.
Waaw, léegi léegi léegi, waaw, amul yàggal moom.
Jërëjëf sëñ Xaadim, loolu am na solo. Nee na la butéel bi mooy jàbbet jàbbet. Xam naa ne moom dina bëri sama classe goo xam ne am na ci ñoo xamante ne waaj sama waaj du ma tudd tur wi.
Waaw.
Dina ko yittewoo.
Waaw.
Dama fay gis tamit yeneen sunguf muy bii. Bii lu muy faj moom?
Waaw, bii nag moom diggante ulcère ak estomac, xeet googoo ko tax a jóg.
Ah, loolu.
Ñetti façon sunguf yu bokk la, day ñetti takk yu bokkut fi nekk nii. Ñaari fi ne, ñaari fi ne bokkuñu.
Waaw.
Am na beneen bu nekkaat ci biir nii bokkut ak ñoom, mi ngi nii. Léegi benn bi li ko tax a jóg mooy jigéen ñi seen biir bi lang. Nga xam ne mënuñu am forme bu rafet. Xam nga ñun am nañ produit yi génne forme jigéen yu gaaw.
Waaw.
Waaye nag man sa forme mën naa génn fekk tamit sa biir day lang.
Mooy waral yenn su benn sunguf bale ci biir moom lañ la jox, wax la ni nga koy traité. Sa biir day delluwaat ba nga am forme bu normal. Boo ko boolee jël traitement bi nga xam ne moom mooy yokk hanche yi jigéen wala ween. Lii moom fu la ci neex rek nga koy diw.
Boobu da ci laa doon bëgg a ñëw si moom.
Waaw, xam naa da nga ci ñëw sax, waaye kon sunguf yi nga laaj, li leen tax a jóg mooy ñetti sunguf yi. Benn bi ulcère la, benn bi estomac la, maanaam boo naanee café di bëgg a dee, boo lekkee kaani bëgg a dee. Ulcère nag saaru mbàq gu xoosu la. Moom yu soo naanee lii da koy réparer ba mel na meloon. Ulcère ak estomac moom du taxaw insha Allah, boo ko defee ni ma la ko waxee. Beneen bi tam, ki biiram rëy ba jaaxal ko, su ko dee jël, bu soobee Yàlla balaa mat 2 semaines biiram dana dellu ba mu am forme bu rafet. Loolu moom moo tax a jóg sunguf yi nii insha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa ne sunu mbokk soxna yi loolu dina leen yitteel, ndax bëri na ci ñoo xamante ni forme gi moom dañ koy yittewoo ba lu ne la ñuy utiliser. Kon seet si leen Serigne Khadim Ndiaye Lo fii ci Asalem Raay bi. Boo ko soxlaa, jëlal numéro yi: 77 549 19 19 wala 76 519 17 18, wala nga jël ba tey 77 063 15 43. Boo ci woo rek, incha Allah rabbi, bu soobee suñu borom di nga jokkoo ak Serigne Khadim Lo Ndiaye, ngeen jëflante ci baax a baax a baax. Ba tey Serigne Khadim, dafa fay gis, xam nga man nag damaa xaw a sob.
Noonu la.
Gis naa ci génn sunguf ko xaw ma daa ñuul, xaw ma daa marron, mooy bii.
Waaw, bii moom góor ñi seen awra gàtt te ñu bëgg koo yokk. Saafara si muy àndal daal nangut a génne, ndax saafara si moom leneen la, alxuraan la moo tax. Mais bu ñu ko liggéey ba def ko ci butéel jox la ko, ñaari sungu fi lay àndal. Yaay wut sa ñetti doomi tàndarma boole ca bés boo koy naan ak kuddug lem. 3 fan da nga koy naan, baax na. Soo naanee ba mu tuuti nga raay ko sàkkara ba mu tooy nga bàyyi. Bu matee 3 fan, bu soobee suñ borom Yàlla moom da nga gis développement bu yéeme. Te li ci gën a garaaw nag mooy kàttan la àndal moom. Moom kay boo ko naanee, bu soobee suñ borom, ah, kàttan gu yéeme la àndal.
Damay taxaw ci loolu. Ci bii, ndax wàllum yokk awra googu, dama ciy gis ñii di joxe pommade, ñii di teg ay bant, ñii façon bu nekk laa ciy gis.
Man de wax dëgg Yàlla ñu bare bare dem nañ teg bant, ñëwaat fii ci man ne ma gisuma ci résultat, wax dëgg Yàlla. Waaye lii moom alxuraan la te lu wóor la, lu wér la, loo xam ne amul sikki sàkk, te ñu ko fi jël kenn xamul mu toll ci nit. Ñu noonu duñ la jox bant, joxuñu la dimension. Ku la mën ne sàkkara mën naa koo natt, li ma la nattal mu toll fa, nee ko déedéet, doo ko gis ci àdduna ku ko man. Nañ bàyyi naxaate yi. Lii nag alxuraan da nga koy naan muy développé sa saakara, di lemmat sa sidit muy gën a gudd ba nga am dimension bi nga soxla. Mais am na fu mu yàgg du ko weesu. Bu fekkee dafa war a toll nii, dafa toll nii nga bëgg mu ñëw ba nii, du weesu lii. Boo bëgg mu def nii, ku la ko mën a ko wax ne ko waxoo dëgg, mënut a nekk. Saakara dafa am fu muy yem, cër la. Waaye nag ñun de yor nañ ci secret bu wóor boo xam ne moom ñaari sungu fii lay àndal ak alxuraan ji, saafara si ci biir, lem ak tàndarma. Boo ko defee 3 fan da nga gis li ma la wax bu soobee Yàlla. Am na nag benn produit bu ñu lay joxaale bu ndaw rek, nga di ko ci massage suba ngoon. Waaw, moom dafa xaw a niroog produit bi jigéen ñiy diwoo, waaye duñu benn, bokkuñu lu ñu leen liggéeyee.
Tubaarkàlla, loolu am na solo. Dégg nga Sëriñ Xaadim Lo Ndiaye, leeral yu am solo yi nga xam ne wax na ko. Te man li ma jaaxal ci wax ji mooy Sëriñ Xaadim li muy wax da cay dëgër, maanaam daa wóolu li muy wax.
Waaw, lu wér la, lu wér la.
Loolu am na solo. Pot bi moom xam naa ni jongoma yi moom boo moytul dinañ la rang.
Waaw, ndax
luy yokk ans ak yokk ween moom. Fi mu toll nii daa mel ni gars yi dañ koy tuyoo.
Dañ koo jël te nag lu wóor la. Lii moom man da lu ma ci defar sax du taxaw incha Allah.
Ah, mais mbaa du amul, du am benn effet?
Déedéet, mosu ko am ci àdduna. Ay at lañ ko joxe. Boo ci jotee, bu la neex mën ko teg ci naaj tuut ba mu xaw a bàyyi, ndax base bi karité la ak yeneen bagage yi muy àndal. Bu ko defee nga jaxase ko, teg ko, boo sangoo fi nga koy diw na da nga koy bom ba mu set ak saabu. Nga soo ko jël massage parce que ba yëg ne ni nga koy bombee mi ngi tàng. Nga bàyyi noonu, sooy tëdd ak soo yeewoo, matin soir. Boo soobee suñ borom Yàlla moom, bu dee sa borom kër daa sori, bu yàggee tuuti, boo fatoo envoyé ko dana laajte kii kan la moom.
Mbaadu.
Bii waaw, te dafa gaaw moom.
Ah, kon soxna yi, sama mbokk jigéen ñi, yéen dégg ngeen loolu nga xam ne Serigne Khadim Lo Ndiaye mu ngi koy joxe, muy wàllum yokkum ans rek ak ya ci bagage ya. Waaye ba tey Serigne Khadim, nee naa leen Serigne Khadim daa bëri bagage, moo tax fi mu toll nii faaw may laajte. Macha Allah. Da nga fay gis leneen loo xam ne man xaw ma basmala la, xaw ma ay lasraar la, xaw ma ay muy kayit yooyu, kayit yooyu.
Waaw, yooyu moom damaa bëggoon su ñëwee ci côté ñaan rek ma yaatalal la ci, ndax moom fi ne hémorroïde bi.
Ah, kon gars yi na leen def, na leen retouraat ci sunguf yi ba tey.
Voilà, ba tey hémorroïde bi moo nekk Fi ne lii li muy tuuti tuuti nga xeeb ko nii, su ma la ko joxoon ngir hémorroïde ak lum la garaaw, moo xam da ngay àgg suuf ci duus, deret di sotte ko, wala picc bi génn di la sonal, wala sa biir di ballonné, lu ci mën a am.
hémorroïde, ñu ñëw ci hémorroïde.
Takk sii nii maanaam daanaka ñett yi daal doy na, ndax takk bi moom kaasu attaaya nga ci naan suba ngoon, doo ko weesu, dafa bari doole. Bu ko defee am na beneen sunguf bi moo lay jox ñu koy boole karité, bu dee picc bi génn ci nga koy diw. Hémorroïde bi lu mu garaaw garaaw garaaw, nit ñëw na fi toog fee di jooy xàcc ànd ak ñaari soxnaam, ma jox ko ko 3 fan mun a cocc. Fan yee passé damaa woo naa ma sëñ bi, est-ce que dëgg-dëgg wér naa nag? Ah, maa ngi dox ba léegi de. Ma ne ko doxal rek nga xool, du la daanale mukk ci àdduna. Hémorroïde mooy lii, te nag lu mat a faj la parce que baaxut. Képp ku ko am sa yaram day ñiis, doo mën a fexe ba nuru nit. Bu dee jigéen kenn xam looy nuru, foo génn sax ñu ne moom xanaa jëkkëram du ko toppatoo, fekk hémorroïde moo la jàpp. Bu dee góor la, bu doon entraînement sax du mën a am yaram mukk, te dafa metti te mën naa rey, baaxut.
Kon bii moom mooy hémorroïde bi, incha Allah képp ku fi ñëw danañ la ko saafaral bu soob Yàlla.
Des na beneen de. Am na beneen bu ne ci wet hémorroïde bi doo beneen sunguf.
Waaw, Bii ba léegi pour kattan bi la, waaw, kattan la ba léegi.
boobu pour lan la moom? Kattan de moom moo sonal ñëpp.
Bii kattan na ko tax a jug ba tey.
Xam naa ne Ousmane Seck Moom di faaw mu ñëw fi.
moom buñ la ko joxee ndox rek lay àndal. Waaw, ndox rek lay àndal moom buñ koy naan. Waaw, kattan la ba léegi.
Tubaarkàlla, jërëjëf, loolu am na solo. Dégg nga ni mu la ko waxee noonu, wàllum hémorroïde, néew kattan, ndoxum siti ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni Serigne Khadim mu ngi ko denc. Ndax du lépp tamit lan mën a wane.
Déedéet, du lépp lañ.
Waaye képp ku jokkoo ak moom ci numéro yi di daw ci suufu écran bi, bu ci Yàlla àndee di nga jokkoo ak moom. Waaye tamit ba tey des na de pot yi.
Waaw, pot yi moom
gis ay xànca ki ay yeneen sunguf.
Dafay xam ci, dafay jëm ci côté lasaraar bi, ñaan. Bu ñu nee jëm ci côté ñaan, bayre.
Waaw.
Wala kaaraange.
Waaw.
Wala ubbeeku. Moom ci côté wërsëg. Wala mucc ci ay pexey noon ak pexey police ak nangam nangam, wala nga nekk bitim réew. Li tax may taxawlu ci côté bitim réew mooy dafa bari muudu muudu yu may woo. Naa ma jox naa benn waaye saraxu nag. Ñu naa ko jox ma nag wu am ñeenti béjjën aka gileem ngay génneek nag wu seex ngay def ak lu nekk ñu leen koy wax. Te ñu ci bëri bu ñu yónnee seen xaalis boobu ngir ñu génne leen sarax duñ ko génne. Bu ko defee bu ñu seetluwaatee feneen ñu waxaat leen leneen. Te ki jóge fii Sénégal dem bitim réew ngir daan dooleem ngir waajuram, nga ne fii mu yaakaar la, romb ñëpp woo la, képp ku woo sëñ Xaadim rek bari na vidéo yooyu seetaan. Bàyyi leen fa woo sëñ Xaadim, sëñ Xaadim war naa dawal yërmande kii kat Yàllaa ko booleeg man, naa jëflanteeg moom ngir moom. Ngir gis na sëriñ résultat am du xaalis wala oto bu rafet. Sëriñ résultat am mooy nga defal nit mu jariñu, woo keneen ne ko sëñ Xaadim moo ma faj ma jariñu. Ak foo mën a nekk. Te ki nekk bitim réew jaaxle da koy yomb parce que daa sori am réewam. Yaakaar la dong la am ci yow. Xaalis dafa sax ci xol mu yónnee la ko, liggéeyal ko ngir Yàlla. Man foofu laa jëm. Waaye bu dee koo xam ne problème mu këyit nga am fa nga nekk, wala nga ne fa bëgg liggéey mu tëla ticc, wala nga ne fa nii dem fa demin woo xam ne normal te bañ ñu delloo siwaat la, wala nga ne fa bëgg bayre sa diggante ak tubaab yi ak nit ñu ñuul, lu mu mën a doon rek ci Europe, insha Allah bu nu jokkoo dana saafaraw. Man nag dama lay seetal. Te man sama seet gi lu ma la ci wax nit mënu koo dindi. Loolu moom Sénégal gépp xam nañ ko.
Ah, loolu
Bu fekkente ne seet ga xool naa ko muy ginaaru kese, man ginaar laa lay wax. Boo bëggee ma génne la, boo bëggee ma wax la sa yaay génne la. Waaye bu deew nag it ma wax la ko. Ba ma dalee seet ba léegi nag seet gi musta génnew nag. Su ma ne laa man musuma laaj 300 000 weexal, doo ko gëm. Su ma gisee ko ko laaj sax da nga may yéem.
300 000.
Déedéet, musuta am Wallahi wal quraan asim, musuma laaj nit 300 000, barke alquran.
ci laaj ay millions.
Ñemewuma ko sax parce que du feeñ ci sama seet. Te li ma lay defal xam naa ne àggul foofu. Mën naa gën nag loolu. Nga dem ba defal ma lu ko raw, waaye man du ma def loolu. Parce que sëriñ du commerce.
Waaw.
Sëriñ dimbalee la ngir Yàlla. Yaa ngi toog fi nga toog, sëñ tuus Yàlla di la teral. Nit ñi di ñëw ci yow, teral leen ci li nga am. Man foofu laa nekk. Te dëgg rek mooy dëgg. Yàlla borom bët bu rëy la, kenn mënut a gëm, mënoo lijjanti ba Yàlla du la gis. Kon ñi ñuy jëflanteel nañ ko rafetal. Waaye bu dee ci côté lasaraar moom, su ngi fi ngay laaj bayre la, lii bayre la. Lii maanaam 14 garab la yoo xam ne bokkuñu dëkk bu ñu sax. 14 dëkk yoo xam ne bokkuñu. Garab ya fa lañ koy jëlee, garab bu nekk da ngay jàng 313 saaru alxuraan la, du ma ko wax. Soog ko daggee. Kii moom bis bu ñu la ko joxee nga def ko ci leget, yëngal ko ba mu fuur nga sangu. Ànd ak parfum ya war a àndal. Kenn mun laa tee tàkk bu soobee Yàlla de.
Ah.
Waaw, loolu.
Kon sunguf sango.
Waaw, dafa am kaaraange nag gu ma koy booleel ngir nit ku ko jox bayre jóg xaw kaaraange yaa ko rey.
Waaw.
Lii nii des fois ngay dégg ku naan ñun dañoo am jafe-jafe di tiit guddi, wala ngay yaakaar saytaane wala yenn xeet yu lay indi li jafe-jafe fa nga dëkk.
Waaw.
Soo xasee ba coppati ko suur ko fa nga dëkk, kër ga yëpp moom bay ba nga tëdd nelaw. Amul rab mbaa saytaane mbaa dara la fa mën a yàq dara. Sunguf si loolu ko tax a jóg. Yombul nag.
Bii de ko moom la gars yi di wër.
Waaw, li muy tuut tuut nii, lii bu jeexee fi ne pour ma am ko man jafe-jafe la. Ndax da man du ma dem jëndi garab fenn, man damay demal sama bopp ci àll bi. Mu ngoog. Bii itam looloo ko tax a jóg ba léegi, cuuraay la. Waaye nag cuuraay li moom pour ubbeeku la ci wërsëg. Saa yoo xëyee jël ci benn ban sànni ko ci kii mu tàkk nga soog a xëy. Ah, sorne ba dana neex lool ba jaaxal la. Te itam borom bët mbaa làmmiñ mbaa cat moom mënut a daje yow wax la dara ba mu dugg la moom. Déedéet, lii moom tam garab la, ñeenti garab yu bokk dëkk buñ sax la. Te itam ci biir ab déeg lañ koy jëlee, déeg.
Ci déeg.
Déeg bu dem ba ngiis dara nekkatu fa, ñu soog koo dagg.
Loolu dana yomb, dana jafe moom.
Waaw, xaw na jafe ci àll waaye dina yomb nii ci moom. Kuy génni wuti garab moom dara du la jafe. Man fii ma toog léeg-léeg nit woo ma ne ma garab sàngam yaa ma ko doon laaj. Man la waa man ñu ne ma am na dëkk sàngam, ma taal sama moto dem. Waaye man kenn du ma wutal garab, ndax garab boo fi jënde na nga ko war a jënde, wax ca la nga ca war a wax, koo ko jox mu jariñ ko, amul sikki sàkk. du échec.
Waaw, loolu am na moom.
Waaye nag dem rek jënd fee si wasosor wala béréwél ngeen ñëw, da ngaa xam ki jënd fi nga ko jënde, kooku lu mu ko jënde. Gan yow mi su ma ñëw ne la salaama, néew ma la salaamaaleykum, di wax ak yow doo ma wuyu.
Déedéet.
Garab goo ñëw nuyoo ko ci santam, waxoo fa la nga fa wax, loo fa jële du am njariñ.
Kon garab gu ne daa am nuñ ko war a nuyoo.
Garab gu ne daa sant, amu sant. Gépp garab gu am dëgg ñas la sant. Gépp gu am gu lewet goo xam ne amul dëgg lëy la sant. Asalaamaaleykum naam lëy.
Jàng jat ya ngay jàng, bu dee reen nga soxla nga xam na nga koy jëlee, xeb ga xeble ga ngay taxaw heure ba nga koy jël. Ndax fi ne sunguf si nga gis ni ñu ngi koy jël fajar, noddu gu njëkk.
Gii nii moom mooy sungu gu wert gii nii.
Noddu gu njëkk lañ koy jël, ci siddéem lañ koy jëlee, yat wi ñu koy bàccee pour xob yi wàcc. Yat woowu yatu paftan lay doon, yatu paftan daa am loo koy jënde. Fanaanoo ko, bu ñu noddee ko nga dem ca siddéem nga nuyu ko, bàcce ko yat woowu mu wàcc, nga for ko. Bépp xob bu dëpp boo ko foree amul njariñ, xob bu bënn amul njariñ, xob bu jaaxaan te dara sikku ci rek ngay jël, moo tax mu jafe.
Narka.
Waaye képp koo ko joxoon tey mu laal ci làmmiñam nii ñeenti yoon, laal ci jëm dem xëy, bu doon magasin la wala marché nii, feeg jeexalut kenn du jaay moom.
Ah.
Waaw, te itam faawu turam dana siiw ba ñëpp dégg ko.
Boobu dee Boobu dee baax.
Lii amul sikki sàkk. Waaye nag noddu gu njëkk ngay dem toog ca taatu si dem nga, xam-xam la.
Sëñ Xaadim nag yi ngay wax nii benn da cee yombul.
Yombul déedéet, waaye nag boo ko wutee rek am ko.
Xam naa ne classe Ousmane Seck ku leen bëgg a yeewu la noddu gu njëkk moom du leen bàcciloo garab gi moom duñ ko am.
Day yéeme lool.
Ba tey damay ñëw layu gi. Man nag sëñ Xaadim tey da ngaa daje ku sob te mën a laaj.
Waaw, looloy dëgg sax.
Layu gi ndax gis naa ci ak béjjën, gis naa leket gu nu xaatim.
Waaw, lii nag moom
gis naa wañu wëttéen la xaw ma.
Béjjënub xarum tabaski la.
Xarum tabaski.
Waaw, maanaam lii moom day am lu mu làmbool dee su ko lijjanti, waaye kii moom dafa li tax ñu teg ko fii mooy saa yuñ doon defal nit bayre bu am doole ba jël leget gi, maanaam leget gaa ngi nii, buñ ko jëlee ba def ci liñ ci war a def lépp ba pare, nii ñu orienté layu bi rek noonu lañ koy tege ci kaw leget gi. Léegi bu ñu jàngee li ñu war a jàng ci ay jat, du alxuraan nag, jat kese la.
Waaw.
Soo ko teggi tafli ko ci ndox ba muy juróom-ñaari, ñu tegaat layu ba nee, ndax layu bi moom defar nañ ko ba noppi, li ci war a nekk a ngi ci.
Moom noonu mu tegoo daal lay
Nii mu tegoo rek lay tegoo. Waaw, lii ci la bokk, faaw mu tege ci, waaye nag lii dañ ciy liggéey leneen. Mooy fas jigéen wala fas góor gu bëgg jigéenam topp ko ci côté jabar, wala jigéen joo xam dafa bëgg góor topp ko.
Waaw. Waaw.
Ci lañ koy fas juróom-ñaari fas mu takk ko ci ndiggam. Bu soobee suñ borom Yàlla loo ko wax mu def ko. Bu dee waaw côté nopp.
Ah, Mbaa sama classe gi nga xam ne
Waaw, du ma ko defal kuy doxaanantoog yooyu, déedéet. Man kay li ma wax daa leer.
Xam nga sama classe bi moom tam ñu gis as ndaw soo xam ne yor na xaalisam rek ñu bëgg koo nopp mu topp leen.
Loolu moom du ma bu ma saytoo ba mu leer na ma ne ay tappale dong la ci dugal, du ma la ko defal. Ndax man fi ne yow mii soo gisoon koo bëgg te bëgg koo takk mu të, bis bu doxee ba jàll nga jël ca tibb ci tànkam wala takk ndeeram fu mu taxaw nga tibb takk ndeer ba jox ma ko.
Tubaarkàlla.
Am na lu ma koy booleel nga sangoo ko, jeex na. Amut pexem ma mu muy def ba du la topp.
Tubaarkàlla.
Amutu ci pexe te yaay mënu ci dara, bàyyi mënu ci dara.
Ah, loolu day kéemaan la.
Waaw, loolu noonu lañ koy defee nag, ndax dafa am jëkkër yoo xam ne dañuy yor lu dul jeex, yor seen jabar faalewuñ ko, nekkee doxaan ak taxawal ci mbedd yi, duñ ko defal dara, duñ sax wax ak moom wax ju neex. Kooku bu ñëwee man dama koy liggéeyal jëkkëram jooju pour mu jox ko gëddaam. Loolu moom dama lay defal loo xam ne bu ngeen tëdd ci kaw lal nga koy def rek ak yenn bagage yooyu moom soo suñ borom.
Ah.
Ah, yaakaar naa bu doon liggéey ba tàkkusaan sax boo moytul dana na xaaral ma xor wàcc, bis buy dégg sa kàddu rek di wàcc de.
Ah, loolu de yéeme na moom.
Waaw, dootul am sago ci yow wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, loolu xam naa ne moom yenn soxna yi du ñàkk dinañ ko soxla sama classe gi dañoo bëri, dañuy yor soxna rek toog ci dëkk bi yaakaar na ñoom moom réew mi.
Ah waaw, am na solo. Waaw, noonu la jigéen tamit di yore jëkkëram wàcc ko fay taxawaalu.
Waaw.
Loolu boo ñëwee li ma lay defal su ma la ko defalee, bu dee da nga jàpp ne day mooy góor gu tëddee teg moom, bis boobu ngay mujj tëdd ak jigéen moom góor googu, waaye moom ci wàllu boppam dootu ko defati ci àdduna moom ndaw sax mukk.
Ah, loolu de.
Waaw, yooyu itam jabar tam dañ koy téye. Am jabar tam nanguut a toog di fay di taxawaalu fu nu mu jëm fa rek. Am na lu ñu la defal day toog buntu kër bi sax dootu ko génn, même kër gi soo ko jaayoon day ñëw def ko fréquence di fa waxtaan, mais dootu fa jóg moom.
Ah, loolu. Jërëjëf sëñ Xaadim, loolu am na solo, waaye ba tey nee naa laajte gi kayit yi junj naa ko sànq, waaye faa mu ñëwaat ci.
Waaw,
Ñi kayit gi de moom gars yi de moom ay kayit yu ndaw la ñu yor, kayit yi comme yu toll nii, waaye bii.
waaw, lii de waaw, xam nga alxuraan mooy lépp. Kaamil baa ngi nii tege. Ñun suñu maam ma Demba Kala ci sunguf ak reen la jëmoon moom, léppam lool la.
Waaw.
Loola jaaxal ci àdduna ci sunguf ak reen ak garab mu fajal la ko léegi. Pàcc boobu dañ cee naan ba màndi. Mais sun ki jur suñu yaay muy Serigne Moussa Ndiaye, ko xamoon ilmu nujum moom alxuraan. Man Fass Touré ak Serigne Adi Touré laa jàng alxuraan fii ci Fass gi, ñëpp xam nañ ko woon.
Ah, foofu de ponkal yaa fa génne.
Voilà, foofa la sama yaay dëkk.
Fass Touré moom ponkal yaa fa génne.
Moussa Ndiaye mi wala fa la dëkk, sama lépp nga Fass. Moo tax côté alxuraan tamit Yàlla may ma ci tabarkalla ci côté xaatim ak lépp. Waaw, lii moom li ko tax a jóg xam naa du jar wax ndax moom nañ ko banoon rek, ndax gars yi dañoo doy waar. Waaw, waaye nag li ko tax a jóg daal mooy nit koo xam ne bëgg naa yëkkatiku, ndax yëkkatiku tam mooy lépp.
Baalu gars yi dañ koy piraat.
Nit da ngaa war di mos, waaye da ngaa war a mucc. Am na lu muy àndal loo xam ne mi ngi ci ginnaaw, ndomba lay doon guñ lay defaral nga takk ko benn gaw. Loolu moom bu kaamil mën naa ci dóor sama loxo ne la bul wutati kaaraange ci àdduna. Boo ko takkoon tey nit bett la nii tegle fetal nga geesu ko, bu ko dóoree du tàkk. Waxuma nag mu jekki-jekki rek ñëw tax a jàkk, waaye bu la bettee fetal gi du tàkk mukk. Même bu doon paaka bu la ko jamee day dëng. Amul bët wala cat wala làmmiñ wala def-def. Police moom jotatul ak yow dara moom. Benn police du Sénégal du Europe bu la mënal dara moom ndomb googu. Waaye mook sangat bi ñooy ànd. Kaaraange moom plein. Ba pare suñ borom dana ubbi saw yoon moom wërsëg.
Tubaarkàlla.
Waaw, loo dox di wuti loolu day jóg dajeeg yow. Loolu moom lu wóor la.
Macha allah.
Waaw nag lépp dafa jëmaat ci alxuraan ak lasraar rek.
Tubaarkàlla.
Loolu am na solo. Kon ndomba gaangoog ndomba gi moom xam naa ne sama classe gi war nañ ko am, ndax ñun dañuy taxawaalu rek. Waaw, ku ci soxla nag moom laa la wax, da ngay seet ci Serigne Khadim Lo Ndiaye. Moo ngi fii ci HLM raay bi, moom tegtalam daa yomb. HLM raay bi moom fii oto yi taxi bagage yi taxaw. Moom boo ñëwee foofu la.
École Madiaye Sall bi rek, waaw.
Taxi bagage yi boo taxee rek moom boo wootee day sëpp ne la maa ngi.
Waaw.
Jëlal numéro bi 77 549 19 19 wala nga jël 76 519 17 18 wa ila 77 063 15 43. Serigne Khadim, xam naa nag du ma waxtu bi mu ngi ñu bëgg a xoj. Waaye du ñëw waxtaan ba dem te duñu laaj fi réew mi toll. Ndéem Yàlla dimbal na la ci wàllum seet.
Waaw.
Fi réew mi toll, coowal Ousmane Sonko am, Ousmane Sonko indi Adji Sarr am Macky Sall ak yooyu.
Bari na luñ ci xam de.
Waaw.
Xanaa ma am lu ma leeral tuuti rek, ndax nit day nekk Europe.
Waaw.
Bitim réew.
Waaw.
Wala nga yor société bu mag muy bëgg a daanu. Wala ñu bari di la bëgg a yàqal, te bitim réew ña fa nekk lu ci ëpp sax yónnee leen ñu sangu am na solo. Waaye kii dafa gën a gaaw ci seen mbir. Kii nag kenn mënu koo jëfandikoo budul mooy kurusu junni gi.
Junni gi, waaw.
Budul da ngaa téye turu Yàlla di ko liggéey ba mu wóor na la wuyu na la, nga jël ko teg nee. Bépp soxla bu la doomu aadama mën a wax ci àdduna, bu la neexee bu ko yónnee dara, boo nee baax na taxaw fanaan ci kurus gii, bu bët setee aajo jooju faju. Loolu tam na leer. Ba barki dem ki ñu doon bëgg a tëj, liñ ko doon jàppee xaalis bari la. Ba ma ko waxee ma ne ko mbaa jàppaguñ la, mën a déedéet, ma ne ko baax na. Lii de ci laa fanaan, fanaanu ma sax ba bët set. La ma ca war a def ba ma ko ca defee ba bët setee la ne ma ay midi 1 heure dinaa ñëw sa kër ndax lépp jàmm.
Tarkal.
Loolu tam dama koy leeralaale, ñu xam ne ñu dañuy dugg xalwa 7 fan wala 3 fan ci kurus yi. Luñ la ci dóoral bu soobee suñ borom Yàlla may la ko. Waaye nag fi réew mi toll, ñun de dañuy gëstu ba xam ko. Ndax match bi nga xam ne mooy Bayern xomalan bi fi passé woon te am nekkoon final bu rëy boobu.
Waaw.
Fii laa toog, ay nit toog fii, ñi may liggéeyal ci xale yi ñu ngi fa woon, man leen équipe bi mooy gagné. Ñu ne foo ko teg, ma yëngalaat kurus gi ne wallahi mooy gagné. Ñu ne ma yow xamoo li xew, ndax yow xamoo luy football. Ñu toog ci tuuti ñooñu dugal. Ba ñu gagné ñu daw ñëw fi ne ma kuy defati pari foot ci àdduna moom day ñëw nga man leen du ma seeti équipe. Danaa leen defal nag ci loo xam ne booy pari foot boo ko laalee soog a dem jouer ji da nga gagné bu soobee Yàlla, waaye man du ma seeti Yee, loolu aay naa ci lool.
Pari foot mel mi. Ah, sëñ Xaadim boobu moom xam naa ne moom sama waa ji faaw mu ñëw nga mosal ko.
Loolu moom aay naa ci mën naa la ci limal ay quelques personnes de koo xam ne ñoo xam ne kenn ku ne lam gagné mën naa la ko wax.
moom. Aayaguma ci pari foot, waaye
Waaye fi réew mi toll moom wax ci day xaw a doy waar, ndax ñun xam nañ fi mu jëm, xam nañ li xew lépp itam. Waaye nag mënunoo def lu dul ñaan Yàlla mu wes ci ndox mu sedd, ndax man dama dul sëriñ boo xam ne damay bëgg a dugg ci détail yu comme li xew nii. Ñu naan Sonko, Adji Sarr, Macky Sall, nangam nangam, ndax ñaar ñi nga xam ne ñoo daje woon ca barab ba, man jàpp naa ne ñoom ñaar rek ñoo mën a taxaw wax la fa xew. Comme que nag dem nañ ba fi ne ni yoon teg na ci loxoom war koo régler. Man li ma bëggoon rek mooy nit ñi daal te xam ne bu fekkonte ne leen da ca am lu neexul askan wi ba tax ñu génn taal oto jàmbur wala ñu taal biis bi ñu taal moom Macky Sall moom ko ñoo ko moom. Oto jàmbur bañ taal wala nangam, yooyu yëpp alali réew mi la, alali feneen la, te it dafa am ay sart yu ñuy fay ci réew mi mu ñuy jariñ. Fii loo fi taal rek sab dërëm nga taal, ndax yaa koy fayaat. Kon nañ bàyyi taal bi ak rayante bi te xam ne Yàlla lu mu def loolaa gën. Te nguur day jeex. Macky Sall dafiy jógee, keneen toogal fi, am na ñu ko fi jiitu woon. Bu Sonko waree toog kenn mu ci garab. Bu fekkee warut a toog kenn mu tax mu toog, Yàlla noppi na ba mu nekkun la maandu. Bu ñu gëmoon Yàlla te wóolu ko, coow du am. Waaye nit ñi dañoo gëm Yàlla te wóoluñ ko. Te yàqute gi bari na, yàq-yàq yi bari na. Fi ne lii di xew li ci sëriñ si def maa subhaanallah.
Kon loxoy sëriñ si
jëf yi bon lañ ci def yoo xam ne mooy lëmbaaji réew mi, mooy taal réew mi ci ay sacrifice yu kenn xamul. Na sëriñ si nañ delluwaat ci seen xel ci Yàlla. Te xam ne xaalis boo nekkee ci sëriñ da nga ko am, boo doon dawale ay cercle sax da nga ko am. Yàlla lim nat sa jëbi faaw nga am ko. Kon nañ moytu jëf yi bon yi ak wax yi bon yi, sëriñ yi nañ ko moytu te xam ne dee day ñëw, lu ma ta bàyyi xel la.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, xam naa ne waxtu bi xoj nañu. Gan kàddu nga yëkkatee jotaay bi?
Waaw, xanaa ñaan Yàlla rek li ñu dëgmal ñu am ci ndam. Muy problème bi nga wax léegi, Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd bañ di ko fàttaliku. Waaye corona bi muy mbas mi, Yàlla na ko Yàlla jeexal, ndax laal na la, laal na ma, laal na waykat ba, laal na borom oto ya, laal na ñëpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te itam tiitaange bari na ci ñi si faatule, Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana te Yàlla may leen xolum muñ seen i mbokk. Ñi ci faatoogut Yàlla musal leen ci, ñim dalagut Yàlla musal leen. Te vaccin yi itam buñ ko xoolee ñu dem defi ko, parce que sibbiru yooyu yëpp ay vaccin moo ko fi jëlee. Ñàkk la rek, dara néew ci. Macky Sall soxorut bay jëlim ñàkk bu yore ay bu yore askanam. Munta ne nañu vacciné wu rek te gëm Yàlla te xam ne lu Yàlla def loolaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mu nekkoon sunu gan tey ci fii ci émission Mara ci Dakar Instant. Ñu koy fàttali Serigne Khadim Lo Ndiaye nekk fii ci HLM Rail bi. Boo ñëwee ba ci feu rouge bi rek, boo wootee ci numéro yi ma lay waaj a jox.
École Madiaye Sall bi rek.
École Madiaye Sall bi. Boo wootee ci numéro yi, incha allahu rabbi day taxaw ci balcon ci kaw terrasse bi rek, joxoñ la nga ñëw. Jëlal numéro bi 77 549 19 19 wala 76 519 17 18. Wa ilaa nga jël 77 063 15 43. Mbégte kontaan lan amoon ci dalal ko fii ci Dakar Instant, di leen jox dig daje ci geneen kilifa, geneen maara, ci geneen jotaay. Jërë ngeen jëf.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.